Commencé waat déjà, ndax yow yaa moom salon Sweet Beauty Massage?
Maa ko moom, waaw.
Tajassasu wala yaxtab baadukum baadan an yuhibbu ahadukum an yakula lahma axi maytan.
Ousmane Sonko, parole.
Damay dellu si feddal leen ni lii ab complot politique la boo xam ne Macky Sall ci boppam moo nekk ci gannaaw.
Waa tey jii de, Yàlla.
Mu fi déjà pour am lu leer, parce que wut dëgg bi xam fu mu féete
ci kër. Sonko da doon ñëw ci kër gi di maase wu. Mais Sonko xawma ci moom lu bon.
Yàlla nee na njaaw njort mooy waral topp, topp mooy waral gis, gis mooy waral jëw, jëw mooy waral lekk nit, di ko lekk nit dem safara.
Mën a yegg à ce niveau là.
Waaw, da ngeen dem ngeen fexe gis aji, ngeen laaj ko lool.
Aji fu mu dëkk?
Xaw ma ko. Xom ci moom ma njort ko. Ma dàq ko. Mën a fen. Tey jii yow boo toogoon ak moom, sa téléphone dina fexe ba rocci téléphone bi, xam na si biir portable.
C'est-à-dire que kon professionnel ou pas?
Non.
Yàlla ne ah wóor nga wax, mu ne ah kon njort naa ko. Jotal li wóor na ma ne dañ doon njaalo. Te kat sama toogaay bu yàgg moo yolomal sama tub.
Tey jii de, Yàlla, Yàlla.
Maître El Hadj Diouf, yow moom yàkkamti nga di. Waaw, lu xew, lu xew?
Keroog bi muy déposé plainte Mamour Diallo contre Sonko, dañ ma wër Guy Marius Sagna ànd ak Boy Sonko yi am violeur, violeur.
Lu ma xam ci moom, buy ñëw benn massage lay santaane, sama ginnaaw day metti. Bu ñëwee du sax maanaam massage bi 16 lay nekk, day toog def nii ñu massé ko ginnaaw.
Dëgg la.
Toogaayam bu yàgg ci siis bale moo yolomal séram. Yàlla xam na, man xam na, ndaw si xam na, waaye Bàmba xamoo.
Dëgg la, moo tax mu war a noppi.
Moo war tax nga noppi. Moo tax Yàlla ne ijtanibu kathiran mina zann, moytu leen ñaaw njort gu bëri baaxul. Bu leen gisati action bu ñaaw ba ngeen am ci xalaat bu ñaaw. Charia njaalo lu mu ci wax, xam nga ko?
Déedéet.
Iran dafa njaalo, xam nga luy àtti ci man?
Lan mooy àtte?
Adji Sarr sama employé la woon, fii la doon liggéey. Adji Sarr man maa ko boole ak Sonko pour mu koy maase.
Sonko da doon ñëw ci kër gi.
Sonko da doon ñëw ci kër gi di maase wu.
Macky Sall ci boppam moo nekk ci gannaaw. Am nañ ci ay preuve yoo xam ne duma ko waxagum léegi.
Ku ne koñ ba nga jóge ak sa morom du benn. Ñeent ñu bokk lu nuy dox, ñeent ñu nekk gor kenn du ci jaam, ñeent ñu maandu kenn ñàkku cee maandu, ñeent ñu nekk jullit yii dañ koy vérifier. Ngeen bett ma nag ma tëdd ci kaw xale bu jigéen bi. Xoolal fii, xoolal fii sëñ bi.
Cheikh, xoolal fii.
Gis nga.
Tooñ baaxul de.
Maître, ku ne xam na ne tooñ baaxut. Lu xew, lu xew?
Keroog bi muy déposé plainte Mamour Diallo contre Sonko, dañ ma wër Guy Marius Sagna ànd ak Boy Sonko yi am violeur, violeur. Yéen ñëpp gis ngeen ko.
Ba commencé di maas di maase ba benn jour Adji Sarr am ku moon waxal téléphone ne ko man de temps yi damaa aat parce que may maase président Sonko. Kooku ne ko dama bëgg ñu teg ko diil.
Lii lan la? Sàkkara. Fii du payum jigéen ji. Ngeen fekk may def nii. Maa nga ca di maa ngi góorgóorlu baax kël mir wadi fil mukk xalati mu nga ci risaala. Damay misaal rek nii ngeen fekk may def. Su ngeen fekkee ma jóg ba rocc sama awra, bu ngeen ko seedee ñu duma leen.
Da nga fexe ba nga am ci moom benn expert wala nga def nangam ak nangam. Comprendre nga?
Benn lan?
Benn xawma man xawma nu ñu koy waxee noonu, benn ndox daal nga am ko ci moom. Loo xam ne suñ ko yóbboo hôpital, dañ xam ne moom moo ko moom.
Lu jóge ci moom daal.
Lu jógee ci moom, na nga fexe ba def loolu. Kooku sant ko ko. Léegi jour bu mu dugg see si kër gi, jour boobu noonu am na ku mu fi fekk mu toog, wóoluwuma ko moom xale bu jigéen bi. Ma boole kaa kooku ne ko dem leen ngeen def ko yéen ñaar 4 mai. Ñooñu ñoo fay xale bu jigéen bi pour créer Sonko.
Yow li nga wax ni kan moo la ko?
Dama ci am preuve yu leer.
Wax nit ñi ci journaux yi nag. Waaw, ñi koy siiwal nag. Aya bi mbëng ñi koy siiwal ci journaux yi di ko wax. Inna alladina yuhibbuna an tashia alfaisatu fi alladina amanu fa lahum adabun alimun fi dunya wal axira.
Preuve yu
yoo xam ne téléphone am bu koy xale bu jigéen di wax, bu koy xale bu jigéen bi di wax boobu am na ko toog Di nga dégg.
Yow, jour boobu fan nga nekkoon, mardi boobu?
Man dama génnoon.
Da nga génnoon. Boo nee Sonko dafiy ñëw fréquemment, yow fréquence bi nan la? Chaque semaine la wala chaque weer wala nan?
Lu mu fi ñëw bëriwul parce que day toog benn instant chaque semaine yooyu rek mu ñëw.
Yàlla nee na ñi koy siiwal ñépp di ko dégg di ci jot. Bala ñoo deema alag leen, buñ dee ma dugal leen safara. Loo ko revue de presse, loo ko bindee ci journal, loo ko waxee ci sa rajo, pour lan nga di ko wax? Yàlla nee na bala ngaa dee dinaa la toroxal ba ñépp xam ko. Boo dee ma dugal la safara ndax dangaa toroxal sama jaam. Booy dee ma la yóbbu safara.
Parce que Sonko man gisuma si, gisuma si loolu kanamam, gisuma ko ci moom, gisuma si moom ñàkk fayda. Wallaay hanzim ku dee ak sa bàmmeel. Fulla laa gis si moom, fayda. Bu ñëwee gendarmerie bi na ko aji de déclaré fii ëmb, daf ne dañ koo violé. Man nag ay yow loo waxoon kër ga ba nga fay jógee ko? Mu ne ma damaa bëggoon a am dëgg moo tax ma ne damaa ëmb.
Fuñ ko teg? Lu baax liñ fiy def doo dégg kenn revue de presse ko. Revue de presse ak lu baax. Man def naa fii yu bëri, dégguma ko ci benn rajo, gisuma ko ci benn journal.
Dëgg la de.
Yu bëri laa def.
Ñeneen ñi nekk ci intermédiaire yi, ñi jox xale bu jigéen bi xaalis parce que encaissé na par un intermédiaire bu ko jox.
Jërëjëf président Sonko, looy tàggoo?
Yooyu yëpp dina feeñi.
Ay Yàlla, violeur, violeur, yéen ñëpp seen.
Ñàkk fayda weesuwul nga def tooxi doone ba ñu jàpp la, amoo la wax lu daal kii moom a piégé ak kii moom a galgal.
Keroog bi muy déposé plainte Mamour Diallo contre Sonko, dañ maa wër Guy Marius Sagna ànd ak Boy Sonko violeur, Violeur.
Ñàkk fayda weesuwul nga def tooxi doone ba ñu jàpp la, amoo la wax lu daal kii moom a piégé.
Eh merci, émission bi jeex na, merci, amu ci xuloo, merci, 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 merci.
Khelcom Matin, def leen ko seen moomeelu bopp. Bu leen fàtte abonné ci chaîne bi, def ko seen yitte, bës cloche de notification bi ngir jot yeneen vidéo yi gën a taaru.